Waaye yow moom, allo sapeur, yow loo def? Sa bakkan bi nga jàpp wala daa am loo def sa gémmañ gi?
Sama bakkan bi laa jàpp.
La moo taxit waa ñëwal.
Ah, may metti, man dama bëgg conseil ndax 11 ans de mariage na am.
Waa yow kay yaayee coupé. Yow ba pare doo yem ci coupé bi sax, yow dama lay bloqué teg la si, parce que yow woote yi boo ko naree woote tout le temps, man police dina ma jël si, yaa ngi comprendre? Parce que danaan man sama live nga deewee, xaama bloqué la comme ça doo woote waat, dégg nga? Ah kay, bloqué naa la parce que yow sa genre yi arrangé wu ñu ma yenn fatt bakkan yi pour lan la. Lii boo fi dee woon tey, man duma toog nii rek pour gendarmerie fëgg sama bunt, ma foog ne lu ne laa def, ndekete lu pire laa def, rey nit laa def ci erreur. Pourquoi bloqué naa la? Allo?
Allô?
Oui.
Et ça va, merci.
Ça va et toi?
Allô?
Ma chérie, yow rek la ñuy déglu, doo bàyyi sa bruit boobu nga toog ba ñu kaa ba pare.
Ma ne est-ce que doo ma changer sama voix bi tuuti, parce que damay bañ ñu xàmmee ma.
Oui, ma wàccal, boo décidé wax nga woote waat, dégg nga? Waa kay, jërëjëf. Allo? Oui, nee na ko wàccal, yàgg na. Skinny jaru nga naan ko wàccal, wàcc na, yàgg na. Ay changer voix duma sax tontooti ci loolu. Allo?
Maay bi si na nga def?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Maay bi si dama amoon kaa.
Waa, lu xew?
Si laaj solution, maanaam man dama marié. Mais sama jëkkër léegi comme ça bu may laal sama xol bi dafay tàng fu bëgg ñu sëy.
Bu yéegee sa kaw di la laal, sa xol bi tàng.
Di ma laal daal pour bëgg ñu def rapport daal, man daal sama xol bi day tàng jër, xaw ma lan la.
Pour bëgg ngeen laalante, sama xarit, waxal olof. Dañuy doogay door.
Pour bëgg ñu laalante daal.
Waa, skinny sax mu ngi la koy wax. Waaw, ak a bëgg kaa skinny moom bu la tegee loxo nga xam ne actuellement yéen a ngi ñëw pour dem, mu am na fu mu bëgg a jëm ak yow daal.
Waaw.
Sa xol bi jóg.
Sama xol bi dafay tàng daal.
Te yow avant yooyu yëpp dara du xew, sa xol bi du bon, dara du xew.
Du bon, waaw. Su génnee nag ci laay bëgg am envie sëy, mais su duggee si néeg bi rek pour ñëw sëy ak man rek, sama xol bi dafay bon, tàng jër, du ma si bëgg dara. Billaahi, te aw ma ku ma si waxtaanal, xam nga kaay dañoo critique.
Kii naan noboo ko, loolu lu ci nobel andi? Kii ci biti, ci biti tout va bien, bu doon fépp tout va mal nga mën a ne kon affaire yi kii la, mais ci biir néeg bi kese, bu buntu bi xasee ba tëju ba jëkkër ji teg ko loxo, xol bi loolu koy rab bu soxora soxora koy def.
Man xaw ma rab la, xaw ma lan la. Ma siy ñaan daal ku si am solution rek partagé ma. Mais su génnee nii xëy ma nekk man kese, damay am envie di sëy, mais su xasee dugg laal ma rek, man du ma am envie dara si moom.
La yaa ngi dund lu garaaw. Wuy ma, dangaa am wujj?
Waa, aw ma wujj, aw ma dara, man ak moom rek ñoo nekk.
Dem nga ci nga xool ba xam lu xew, ay listixaar ak yooyu?
Ci médecin yi rek laa demoon pour ñu bindal ma ay garab yoo xam ne damay excité wu wala loolu rek, mais daw ma si ay maaraay yooyu.
Yii wuy ma, parfois nag del gëstu kii wu, surtout yii nii yii, est-ce que médecin mën na ci dara? Médecin yi de boo demee, xam nga lu ñu lay wax, ay waaw, c'est psychologique, des trucs comme ça. Peut-être c'est psychologique, on sait jamais, mais ñun aussi bu leen fàtte ne dañoo am suñuy réalité, comme ni ma ko tàmm waxee, dañoo am suñuy cosaan, am suñuy réalité, am yoo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te day xew suñu dëkk. Yow foo nekk nii Sénégal? Parce que gisuma sa tur, xaw ma sa numéro.
Sénégal laa nekk de, Sénégal laa nekk.
Ok, est-ce que yow am nga les moyens?
Waaw, ndax damay liggéey, waa.
Ok, pour peut-être nga dem xooli psychologue, je sais pas.
D'accord.
Mais aussi, ah, yéen amu leen ay tour ak yooyu, yow sa famille?
Non, suñu famille moom am, mais sama yaay moom muy dégg muy wax am na am ñu fay daanoo ak yooyu noonu, mais ñun moom gisuma ñu am ay tuur de.
Ok, expliquer nga sa yaay lu la dal nii wala yow waxoo ko kenn à part man?
Damaa complexé ak wax ak moom loolu.
Kon yow sa jëkkër doo ko jox sa bopp wala danga koy jox malgré toi quand même?
Moom mooy ñëw chaque jour, chaque jour moom mooy ñëw si man.
Comme ça chaque jour moom danaa xanaa yow bëggoo ma, man rek maay ñëw si yow. Ma ne ko man damay envie ñëw si yow, mais soo génnee, mais soo xasee dugg rek pour sekk ak man, dootuma am, du ma si bëgg dara. Dama xol bi day tàng, damay énervé wu su ma laalee sax wala mu jël baaraamam teg sax bëgg a flirter, dama ko yaa ngi may gaañ, mu mer gedd arrêté.
Ndeysaan. Yii, yow sa jëkkër nag moom actuellement mu ngi dund moom ci bopp, yow yaa ngi dund lu métti, mais moom ci boppam mu ngi dund lu métti. Parce que lii dafa métti, moom day dem ba foog ne yow noboo ko sax. Mais attends, ñaata temps ngeen def, sama xarit? Ñaata temps au mariage?
Am nañ 4 ans, 4 ans de mariage.
Yow lii depuis ba début bi ba léegi nii la wala daf la dab?
Non, daf ma dab. Daan avant daan woon, avant dama doon dem marché, dugg si marché yi, jënd affaire, ñëw pour préparer sama guddi, mais léegi fer sax dama koy iñaanee takk. Kaa bi daal ku si am solution rek dimbali ma si.
Kii naan gelu rab, loolu kay faru rab moo ko du gelu rab, parce que bu doon gelu rab kay kon moom la jëkkër ji di bañ. Kon moom la jëkkër ji di bañ, mais moom rab, faru rab la ñuy wax, parce que moom mii moo bañ jëkkër ji.
Faru rab la, parce que parfois su fekkee damaa gént di sëy ak moom nii, dama si am bànneex, mais moom kantaamu laal ma rek sama xol bi moom day bon.
Sa far bi
Désolé, damaa sori.
Non, y a pas de souci, ñun kay ñu ngi lay comprendre. Ma ne ko sa faru rab bi mooy kutiwaay. Yow takkoo ndaw si mu dem ba sëy nga ñëw di ko fatt, pourquoi?
Daf may fatt de si gént boobu, daf may laal laal yi neex, mais su fekkee sama jëkkër réel moom sama xol bi lay benn, wala su commencé dafay metti si man.
Wuy ma, dangaa am doom?
Am naa doom waa, bu am 2 ans.
Danga ëmb nii wala ëmb?
Non, ëmb ma de.
Boo ëmboon sax ma ne la xanaa dangaa ëmbee sa jëkkër peut-être.
Déedéet, ëmb ma.
Wuy ma, na la sa yaay yóbbu ci kii sangat yi, ñu sangat la tuuti xool. Am na rab yu dëgër tuun de. Ma ne ko am na rab yu dëgër tuun yoo xam ne dara mënulu leen dara. Buñ la xasee ba dugg moom, xas ba nob la, c'est fini. Yaa ngi ñoom pik ak peel.
Ah, metti na de.
Ah, métti na kay, métti na ci yow, métti na ci sa jëkkër boo bëggee dégg dëgg. Problème bi mooy man lii munuma cee sori, parce que wax dëgg yàlla du sama domaine. Nañ waxante dëgg, ku nekk ak fa nga mëne. Fii du sama domaine. Maa ngi xulleeku fii di daanu rab di mel ni ibu dëmm yooyu, waaye wax dëgg yàlla li ngay wax nii ma chérie, aw ma ci solution de. Dama laa yërëm rek, yërëm sa jëkkër, parce que li ngay dund bu doon man la, bu doon keneen la, ñun dunduñu ko sax, ñu ngi la ci yërëm. Man sa jëkkër laay gën a xalaat, parce que maara day taali moom wujjewul, amul wujju. Moom mi nga xam ne maara day taali mu ngi nekk ak yow di gis, xam nga dafa neexul nga soxla sa jabar munoo jot ci moom. Chaque jour, chaque jour, yow chaque jour que jëfee boo ko tegee loxo, bu doon chaque jour nga bëgg aw laalante sax ñu ne waaw, peut-être sa jabar elle en a marre, mais yow du benn yoon, du ñaari yoon, saa yoo ko tegee loxo mu ne tey la lay rey, saa yoo ko tegee loxo xol bi bon. Yow sa bopp même comme ni mu ko waxee léegi, même foo sa jëkkër bu ñëwee pour foo ak yow sax sa xol bi di laaj.
Dëgg la.
Amul wujju, amul wujju. Kii naan wujju rab, yow munoo rek. Kii nee na wujju rab nga amee. Non, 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 kii kay faru rab la amee. Ba muy leer damay duul nag, parce que bu ma kenn vaar, xaw ma damay duul noonu rek di naan faru rab la. Maa ngi yéen a yam, li ñuy wax dara leeruñu ci. Wuy ma xarit, demal sangat sa yaram waaw, parce que lii daa mel ni suñu côté maam yi la.
D'accord.
Après nga andil ñu suite bi, dégg nga, ba xam ba nga sangutee dañ na. Bu dee tamit mën nga dem xooli ji psychologue ba xam peut-être am na loo xam ne jot nga ko dund ci sa enfance, mu remonter à la surface te yow rendre ci compte peut-être.
D'accord.
Xoolal la psychologue côté médecine bi, foog nga xool ko. Bu fekkee côté boobu baaxul, nga dem ci côté beneen bi waaw, parce que foofu tamit existe na de.
D'accord, ma merci, merci beaucoup.
Je t'en prie ma chérie, courage en tout cas. Laa ii mën ko laa métti yaa ngi koy dund waaye massa. Allô? Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
Bien, merci. Mais bi si instant yi nii dama soxla woon.
Mais kenn déggu la de ma chérie, kenn déggu la.
Yaa ngi may dégg?
Haut-parleur bi ngay dindi parce que maa ngi dégg sama voix bi di répété wu.
Ok, c'est bon maintenant.
C'est bon waaw.
Ok, instant yi dama jaaxle, dama soxla woon ay conseils.
Waaw, vas-y, lu xew?
Parce que là dama demoon vacances au bled. Léegi bu ma demee vacances foofu, dama tase woon foofu ak benn waay. Léegi bu ñu commencé di génn, Mu ngi neex, affaire yooyu. Même pas 2 mois de relation, il m'a fait savoir que dafa amoon ay dettes. Ma ne ko amul problème. Après ma jàppale ko ci benn somme bu takku sax. Léegi ñu continuer di génn, mu neex, affaire yooyu. Bu ma ñëwaat fii pour liggéey si, gis nga numéro bu ma lay woowee.
Si, gis naa ko, waaw.
Voilà, léegi bu ma fi ñëwee, am fi un mois, commencé waat liggéey, ñu déggante normal et tout. Là, même pas une semaine, mu envoyé ma message ne ma que dafa amaat beneen problème xaalis, affaire yooyu. Ma ne attends, mais yow sa dette yi moom boobu ba léegi génnagoo ci, à chaque fois tu as des dettes, affaire yooyu. Mu ne ma en tout cas bu mu mënee jàppale nga jàppale ma, affaire yooyu. Ma ne ko ah non, là je peux pas, instant yi moom maa ngi door a commencé waat liggéey, mënuma la jàppale ci côté boobu et tout. Et là, depuis avant-hier, mënuma ko jot.
Ba nga ko waxee ba léegi?
Ba léegi mënuma ko jot. Il a pris ses distances et tout, mënuma ko jot ba léegi. Et là dama, voilà, sama bopp bi dafa tëju daal, xaw ma nan lay réagir et tout.
Ma chérie, sa bopp bi tëju na, mais quand même tu n'es pas aussi bête de penser que ne waa ji daf laa nopp, ma chérie, j'espère. Xam nga dafoo jinne jàpp la, yow leer na la, leer ne rek waa ji toppeew la lu dul sa xaalis la soxla ci yow. Yow loolu leer na la. Bu nobel di am moom, yow yaa bëgg waa ji, yow yaa ko bëgg ba ñëw fii. D'après lii xew ni yépp, nga xam xel ne inconsciemment, parce que t'es pas consciente, hein, inconsciemment tu es sûr que ne waa ji nobu la. Tu es sûr aussi que ne xaalis bi nga ko joxul looloo tax. Te xam nga ne lii du ko du wëy, ma chérie, xam nga loolu, n'est-ce pas?
Oui.
Xam nga ne góor, man damaa xamul yéen jigéen, man je sais pas, man jigéen ñi nga xam ne yéen da ngeen di yëkkati alal gu dul jeex jox ko góor ñi, man ça j'ai pas compris.
C'est juste xolu yërmande Dama ko yërëmoon, il était dans le besoin et tout, xolu yërmande rek.
Waa gis nga xolu yërmande fa mu la yóbbu, ma chérie. Xam nga yow déjà jaam nga ko séqal, séqoo ko ak gor, jaam nga ko séqal. Lii pour lan la? Yow ñaan nga nit ki, yow ñaan nga nit ki, nit ki may na la benn yoon. Ñaanaan nga nit ki, nit ki ne la awma, mais c'est quoi ce bordel là? Nit ki nee na la awma, mais da koy dem sàcc ji jox la ko, wala je sais pas, wala yow dangaa bëgg nit ki moom muy mu golo di bëy rek baabun di dundee, je sais pas man. Ay waay jigéen ñi, yow mën nga nekk àjjana, yow xanaa fi nga nekk nii kenn doxaanu la ba nga dem ba Sénégal dafa uti ji benn doomaraam bu mel ni.
Là, je suis perturbée, xaw ma sax, damay dem liggéey mais duma mën a sax concentré wu, may xalaat, may naan, mais voilà, instant yi daal xaw ma nan lay def.
Est-ce que doo ko jéem a recontacter waat nga xool lan lu xew?
Non, là woo naa ko plusieurs fois depuis avant-hier, je lui ai, dama ko bàyyil message, affaire yooyu, ba léegi réagirul. Ma ne ah, peut-être bàyyi ma nekk sama coin, peut-être il va réagir, mais depuis lors dégguma ko fenn.
Wuy ma, xam nga màggee way wax, yow actuellement noboo de, yow dangaa dof ci waa ji. Yaa ngi moom da ngeen jot a séq dara wala rien?
Waaye jot nañ fekk.
Wàcc moom ndong lu explosé ci gën a gaaw. Nii laa ko sentiré, ma chérie, sa lemm-lemmal gii nii laa ko sentiré. Waa ji da koo jàpp ci point de. Waa ji nobel gaa ngi ci de, xam naa ne da koo nob de, waaye waa ji da koo téye ci point. Ku ko sàkk moom?
Yàlla.
Te mën na kawlal.
Bu baax, bu baax sax, mais bon, c'est compliqué.
C'est compliqué kay. Ma ne ko fii réew mi toll nii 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 nii, explication fi mu toll nii, c'est hyper compliqué. Ça moom je te le fais pas dire, ma chérie. Là tu ne crois pas si bien dire, c'est compliqué. Fii ak explication bi toll nii, c'est hyper compliqué.
Instant yi soxla naa sa conseil de.
Ba waxuma la dara, waaye gis nga kii dafa daje góor yu dangereux yooyu, mooy góor ñooñu nga xam ne jigéen ñu nekk extérieur rek la ñuy doxaan. Ka ñu bëgg mu nga ca côté ba toog de, ka ñu bëgg góor jigéen ja ñu bëgg, ka ñu war a takk, ka ñu décider de kooku lañ jox seen xol, kooku mu ngi seen ci pooju yaayam toog, si ci pocoo cooju yaayam toog.
Yow mi nga xam ne nag bëgguñu la, mbaraan rek lañ lay def sa yow man ak ñëw képp benn yépp jigéen bu nekk extérieur yor sa xaalis ba pare fas yéene kaa sànni ci mbedd bi. Ñoom ñu ngi fi de, xale yu góor yooyu ñu ngi fi lu am jom. Et dañ lay lekk ba nga set wecc, bu ñu paree jàll sa morom, parce que tu n'es pas la première, hein. Si tu te crois importante, tu te trompes. Et si tu te crois importante parce que yaa ngi extérieur, nga ne waaw, peut-être am na gel bu nekk Sénégal ba pare, yenn saa yi sax dañ la ko naan la am naa fii benn coow, mais moom kooku moom mooy yow tamit nga xalaat ne wax dëgg Yàlla comme kooku mu ngi Sénégal rek nobu ko. Eh papa, descend, aj nga sa bopp nag, wàccal laay lay la laa fekk yow yaay nag bi, yaay xar mi, yaay lépp loo xam ne dañ lay wammat fu ñu la jëmale nga jëm fa si.
Léegi nan lay réagir, my bestie?
Lan ngay réagir mooy lan, ma chérie? An sa fulla ak sa fayda. Rassure-moi, sa famille mel lu ñu ne yow. Rassure-moi rek, bu dee yow doo nga mel nii rek, alhamdulilah, parce que yii c'est critique. Ah, ñaataat nga am ni?
J'ai 27 ans.
Ma chérie, 27 ans, xam nga ne yow ku la ne woon jëkkër a ngi nii, nga ne ko sët a ngi nii de. Lii pour lan la? 27 ans, 27 ans nga mel ni xale ku am 18 ans. Pour lan la lii? Boo amoon 18 ans sax ñu mën a wax, waaye 27 ans nga am, presque 30 ans. Lii pour lan la ngay nangu ñu lay nax nax yu yomb yi? 27 ans, ma chérie, doo novice nag ci affaire bëggante wala kii mooy sa premier amour?
Non, non.
Yow sa mbëggeel yëpp nii nii lay demee?
Non, li ma dal ci kii moom musuma dal ci beneen relation, ci benn relation mu ngi may doore daal.
Te ñeneen ñëpp dangaa jot a soqanteeg ñoom?
Non, non, parce que c'était ay relation à distance la woon et tout, donc.
Kii c'est la première fois ngay séq ak góor ci kii. Looloo tax non seulement daa jël sa ndaw, mais en plus daf la xamal lu doy waar, parce que nee naa la kuti bi yàgg naa def yii nii. Moom expert la en la matière. Moom expert la en jigéen bu nekk extérieur rek mu doxaan la, lekk sa xaalis, bu paree jàll ci sa morom. Waaw, jalax le na xaj. Xoolal mer gi mu mer du lenn de. Boo xëyoon léegi léegi léegi, bu fekkoon bëgg nga juboo, te xam naa ne yow juboo rek ngay wër, moo tax fu ne yaa ngi fay woote. Leena mu ne xaritam boo xam, mbokkam boo xam, nawleem boo xam, woo nga ko di ko kalaameeg waa ji. Ñëpp la jéppi, ñëpp la bloqué actuellement. Yenn saa yi nit gis sa appel sa bañ laa jël tellement que dangaa fatt nit ñi ci waa ji. Genre yooyu la ñuy def nit ñi. Ku ñu xam ne yow ak waa ji mus ngeen taxaw waxtaan sax ci mbedd bi, xamantewu leen sax, woo nañ la di la kalaameeg waa ji. Yii pourquoi 27 ans nga nekk extérieur fii, nga nekk ak benn kuti bu nekk Sénégal, nga mel ni fii góor daal daf fee manqué. Yow daal da nga mel ni fii ay jigéen rek nga dëkkal. Man daal je sais plus quoi dire. Wuy ma xarit, da nga bëgg a juboo. Ah, bu jarul ngay wàcc nag sama xarit, métti na waaye jarul ngay wàcc de. Bu dee da nga wàcc nga waaye yaa ngi may dégg. Bu dee dangaa bëgg a juboo, te xam naa ne juboo rek nga bëgg, te dangaa bëgg waaji ba dof ci moom, bul déglu li ma fi wax yépp. Li ma fi wax yépp keneen na ko moom, yow moomoo ko. Léegi yow wool waa ji, wool waa ji nga laaj ko ñaata la soxla, nga yóndee ko ko, dégg nga? Wala yóndee ko waa ji, dégg nga? Xolal boo bëgg juboo bu gaaw bi mooy yóndee ko xaalis te pare la. Saa yoo fayee koo rek parel ko benn budget, parel ko benn budget boo xamante ne waaw yow sax xawala fàtte sa bopp. Yow bul tala jënd yére, bul tala jënd daal, bul tala épargne, bul tal dara. Yow daal xala xa jële sa benn budget teg ko de côté, te xam ne waa ji sa salaire da ci ama. Tant que yaa ngi bëgg seen diggante di neex moom, del ñuqi di joxe rek. Waaw, boo bëggee ay am nag moom, arrêtel joxe gi. Waaw, yow kenn nobu la, yow yaay forcé mbëggeel gi, yow kenn nobu la. Ñàkk ngeen xorom torop ci ay jigéen, n'importe quoi. Allo, allo.
Allo, oui.
Oui.
Ça va, soxna si?
Ça va, alhamdulilah.
Allo.
Kole wàccal. Non seulement sa bruit yi bëri na, waaye kenn déggu la ba pare dangay toog une heure de temps doo koy wax tamit. Pourquoi? Wàccal, après nga woote waat. Kële déjà dagg na sama xol bi, yow nga ñëw fas yéene ñëw allo allo ba ñu daw. Pourquoi? Eh merci Doudou.
Allo. Waa.
Noo def?
Ça va?
Ça va bien, merci. En fait,
Financé waa ji parce que loolu la bëgg a dégg. Gisoo ba ma koy conseillé daa wàcc dem yoonam, moo tax ma ne ko na delluwaat ak waa ji. Du loolu la bëgg a dégg, loolu laa ko wax. Ma chérie, dindil haut-parleur bi.
Waaw, dafa am benn histoire bu ma bëggoon a partager ak yow.
Waaw, vas-y.
Ah, sama benn copain. Dañaa génn lu yàgg sax. Après nag moom mu décidé fiancé ma.
Waaw.
Léegi bi ma fiancé, dama gis ne comme man damaa nekk femme indépendante, am na yu bari maa koy defal sa bopp, sama bopp. Ma gis ne dafa dem ba ci biir daal accro ci loolu daal, defatul benn effort. Bu amee problème ma jàppale ko. Man je l'ai fait par amour au début, je le faisais par amour, mais dama dem ba ci biir daal ma analyser sama bopp, ma gis ne kii daal daf ko bëgg tàmm daal.
La la bëgg a tàmm noonu? J'ai pas compris.
Dafa bëgg a tàmm genre bu amee problème ma koy defal. Dafa dem ba bëgg ba soppaliku daal, nekk góor bi nga xamante ne bu sañoon jigéen da ko defal lépp daal. Lépp besoin bi lépp.
Cela veut dire waaw, góor gu yaafus la, góor gu ñàkk jom rek, comme ki fi wàcc léegi. Yéen ñaar ay nawle ngeen.
Waaw, bu ñàkk jom. Même fet nii su ma ko waxee yoruma xaalis, sama salaire bi par dama cee def lii ak lii ak lii, du nangoo gëm dara. Man daal dama seetlu ne moom daf ma teg bët daal.
Waa, moom teg da nga seetlu ne daf la teg bët, mais man tam seetlu woo leen, man njig jigéen laa, sérieusement njig jigéen laa. Xaw ma ba xam seetlu ngeen ko ou pas, mais man bàyyi naa ci xel ba muy leer. Ah waa, léegi ñaata temps nga ko tàmmal lii mu tàmm ni?
Ah?
Ñaata temps nga ko tàmmal bëgg lu yomb gi?
Non, après bi ma koy seetlu genre ay 8 mois at lay nekk.
8 mois at nga tàmmal. Wuy ma rek xarit, nañ ko benn benn lay rek, maag yow ay wax. 8 mois yépp yow yaa ngi ko doon def sans nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que doo ko continuer rek wala?
Déedéet, comprendre de, boobu dafa fekkoon mu perte liggéeyam.
Ok, mu perte Waaw.
Bi ma koy defal lool. Dafa pertoon liggéeyam. Léegi nag mu retrouvé waat liggéeyam, bëgg a continuer loolu. Te man nag man maay genre bi nga xamante ne moom bëgg du ma bëgg, maanaam bëgg la d'accord, mais bëgg la ba dof bay def yenn folie yi, man jaraluma ko.
Ah ndeysaan, loolu kañ la noonu?
Non, sérieusement.
Non, man tamit je suis sérieuse, damay laajte lii kañ la kii daal, kañ nga yeewu daal, je veux dire.
Xam nga kañ laa yeewu?
Waaw.
Bi ma amee après bi affaire bi amee at ba mu retrouvé waat liggéeyam, continuer di plaindre, continuer daal di jàmbat, damaa war a jënd lii, dama war a def lii, dama war a def lii, ci laa ko teg table nag.
Nga daajal ko baax ne ko sa xott yi teg ko fii dootul possible. Ok.
Waaw, dootul possible. Ma ne ko carrément man je suis soutien de famille, dafa am yi nga xam ne daf ma war, dama la doon jàppale comme parce que tey jigéen bu baax bu ne boo nekkee ak sa conjoint, sa partenaire mu am problème, am nga droit nga jàppale ko. Mais nag dafa am fu muy yem.
Waaye da ngaa fàtte sa wax ji dëgg la de, man dama koy dëggal parce que man mii dama koy wax, waaye sa wax ji daa am, sa wax ji moo amul eggali. Yow dangaa dagg fa wax ja kiiwee nga ko daggee. Eggali ne dangay jàppale góor goo xamante ne, xaaral Collé jaay ma guerre bi, dangay jàppale góor goo xamante ne macha Allah dafa am jom. Góor goo xam ne danga koy forcer sax mu bañ, sax mu bañ li.
May bés ma xaar ba muy nelaw, ma jël téléphone am bi. Genre moom dafa nekk nit ki nga xam ne bu tëddee rek day départ. Ma jël téléphone am bi, ci laa seetlu ne sawaay bi mu demee dëkkam dafa am xale bu jigéen yi mu fa xamante ne.
Mais xale jigéen ñi tout le temps dañuy waxtaan ñoom ñaar tout le temps, même su ma ko woowee parfois sax bu demee voyage ma woo ko, mu ne ma xaaral ma chargé sama téléphone, après je te reviens. Ndekete temps boobu yëpp xale bu jigéen bi lay waxal. Xale bu jigéen bi lay waxal. Ma gis ne kooku su ko laajee xaalis, après ñoom ñaar ñu am tuuti embrouille, après ñu continuer waat. Ma jël numéro téléphone bi, jël photo yi, envoyé sama bopp lépp, bàyyi ko. Genre ma toog ak moom di ko expliquer, ma ne ko man fi ngay gis nii bëgg naa trop, mais am na yi nga xam ne daal man mënatuma ko supporter entre ñun suñu relation, expliquer wax.
Merci.
Mu ne ma non, man ci yow laa yem. Xalaatuma nekk ak keneen parce que on a cheminé, on vient de loin, commencé expliquer, wax wax wax. Ma ne ko kon yow tey imagine yow ma dëkk, ma nekk ak yow, ma vierge, nga dévierge ma, ñu sëy, lépp loo xam ne ci man dama ko xam si àdduna, ci yow laa ko xamee. Nga bëgg a nekk di foor gauche droite ba di boo ma indilee feebar, lu may wax? Mu ne mu waat ne moom nekkul ci yooyu. Moom xamul loolu, moom du def loolu.
Waa léegi yow loo ci lan nga bëgg ma conseiller la noonu?
Ma jël photo yi envoyé ko may bés, dama xool ba ci biir, mais xam nga lan laa ko mënta baal?
Déedéet.
Genre li muy dem gauche ak droite yii nii, ci laa jël samay bagage ma bàyyi ko daal. Mais sama entourage dañuy topp kii bëgg na la, peut-être dafa faqastalu woon affaire yooyu, mais man daal xaw ma lan la, mais infidélité bi laa mënta digérer.
Ah, yow infidélité bi moom moo nga mënul wanaasu, mais le fait que nga koy financer ak le fait que mu ñàkk jom, loolu mën nga koo, ça va daal, mën nga koo tolérer.
Non, côté boobu moom bi ma ko réglé baax na, mais infidélité bi moo nekk problème. Parce que franchement bi ma ko xasee day dem sax jënd perruque ñëw indil ma, ma xam ne kon kii li mu doon def bu ma ko si bàyyi woon day wéy.
Wuy ma xarit, ñaataat nga am yow?
Man am naa 28 ans.
28 ans.
Waaw.
Yow tu es sûr que yaa ki wàcc léegi du ngeen ay xarit benn bakkan? Je sais pas, 27 ans, 28 ans, même histoire.
Yàlla xam na ko.
Même histoire, même mbëggeelu indo, je sais pas.
Non, noonu de man xaw ma kooku sax, Yàlla xam na ko.
Gëm naa la, au nom de Dieu, gëm naa la. Wuy ma.
Sérieusement xaw ma ko.
Wuy ma, yow dangaa nob waaj. Xam nga man samay lële, samay conseil jëmalewuma ko ci ñoo xam ne dañoo bëgg torop, parce que ku bëgg torop loo ko mënti wax, boo fekkoon copain am ak jigéen sax ci kawam, nga ne ko kii dafa nekkoon di tëdd ak kii, pourtant gis na ko de, waaye dala naa déedéet, dañ doon foo ñoom ñaar. Moo tax yéen seen genre yi neexu leen a conseil.
Pourtant man du ma la dog de wa parce que moom laa.
Kii jëkkër, kii di copain am, sa copain la, n'est-ce pas? Du sa jëkkër?
Non, fiancé nañ, def nañ mairie et tout.
Ah, kon sa jëkkër la kay, loolu kay du fiancé, loolu kay sa jëkkër la.
Gars yi ñooy topp di ma naan non, d'après faqasalu mënta ñàkk, mais man bëgg na la, mais man nag en boobu ma am moom laa mënta digérer boobu ba tey.
Wuy ma, comme appel yi dañoo bëri, dañuy écourter appel bi. Dama ne xarit, yow daal yow yaay xool, xam nga mariage mairie def nga ko actuellement, kii sa jëkkër la, du sa fiancé, sa jëkkër la. Parce que une fois que fiancé mooy ñu dem wax ak famille bi, kii dem yow, ñoom seen famille xam ne yow kii dalay takk, kii tam famille am, famille yëpp waxtaan daal, ñu joxante kàddu. Waa kii daaj ban tamit, pourquoi mënuñoo may ba ñu kaa ba pare? Ah mais sérieusement, sama gaañ yii lañ mën, dañuy daaj ban. Pourtant mu ngi déglu live bi de, mais foog mu daaj ban rek di wane ne mu ngi ci côté bi. Soof nga torop. Ah wuy ma xarit, maa ngi mel ni ku jàkkaarloog waa ji di xulloog moom kat, taxaw ma kuy daaj baa de. Maa ngi mel ni ku jàkkaarloog waa ji di xulloog moom, taxaw ma daaj baa la, xaw ma lu ñuy def noonu. Ah, du ma am fit. Wuy ma xarit, dama ne yow kii sa bu bàyyil di wax fiancé, kii sa jëkkër la, ma chérie. Dem nga ba signé mairie, signé mairie kay, loolu ana kii ba xanaa mottali gi mooy comme soit bu dee musulman nga, nga dem marié ca jàkk ja, bu dee chrétien nga, nga dem mairie ba, xaw ma église ba, n'est-ce pas? Looloy différence. Mais sinon mairie boo xasee ba signé, muy musulman di chrétien yépp, marié nga de. Man loolu laa ci xam.
Waaw.
Devant la loi tu es mariée, ma chérie. Bul bàyyil fiancé bi, tu n'es pas fiancé, tu es marié. Kii sa jëkkër la. Sëy bi moom xas na ba am, lii amatul looy. Yow xamoon nga waa ji, xamoon nga lool ci moom avant mu lay takk, n'est-ce pas?
Déedéet.
Li doxaan ngeeg yii nii yëpp ba ngeen marié nga ko doogay gis.
Waaw.
Xam nga kii nandite la de. Déggoon na fii keroog ma ne bu ku fi ñëwati naan ma sama kii balaa moo doon takk, xaw ma woon lii ci moom, ku ko fi waxati kii nandite la. Ba may wax loolu dégg na ma kii.
Nandite la, sama xel mi lay dox, waaye dootoo ko defati. Parce que kii yëg na li waa ji nekkee, mais mbëggee la ma ko dugal ci waa ji, mu dem ba sëy. Mooy jigéen ñooñu nga xam ne booy génn ak ñoom.
Xanaa xamoo man.
Jaay ma
bëgg conseil moo tax may yëg, mais du ma jaral may fen. Xaw ma ko woon, sérieusement, du caaxaan. Du caaxaan. Et d'habitude sax man je suis très, comment dirais-je, attentionné. Man gis nga détail bu ndaw dama koy rendre compte, mais xaw ma ko woon ci moom, honnêtement. Man moom je suis pas montée pour mentir wala
Léegi admettons que ça soit vrai. Léegi je te crois, ma chérie, mais man je sais pas quoi te dire parce que li xew xew na ba pare. En plus waa ji daf la takk, comme ni ma la ko waxee, jëkkër la, du far. Bu doon far la dinaa la ne xam nga fi nga jëm. Kii bis bu la takkee dootoo ko defati. Heureusement dafa am ku ko commentaire léegi, ma xam ne kii du sa far, sa jëkkër la, parce que man dama foogoon sa far la. Heureusement fii laa naroon nekk di teppeeku ba ma pare nga ne ma du sama far, sama copain la, parce que yow boobu ba léegi fiancé nga may wax, looloo tax. Mais sa jëkkër la, xas na la ba takk, ma chérie. Fi mu ne nii moom takk nañ la, ah noonu nañ la buum ci baat de, yaa ngi ci biir sëy bi de. Li ngay def mooy nga ak soit nga accepter ko, soit nga tas sa sëy, mais yaa ngi ci biir sëy bi actuellement nii. Accepter ou divorcer, c'est tout.
D'accord. Merci.
Waaw, je t'en prie ma chérie. En tout cas courage, parce que soxla nga ko ci décision bi ngay waaj a jël lii. Non. Fàtte naa ko laaj ñaata temps la génn ak waa ji avant mu ñuy def sëy bi. Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ça va, alhamdulilah.
Incha Allah.
Ça va bien.
Allo.
Merci Skinny.
Allo.
Xarit, doo wax.
Ah, man de maa ngi si damaa jaaxle sama bopp.
Lu xew?
Gis nga sama numéro fi may wootee noonu, gis nga ko?
Gis naa ko bu baax. Dindil haut-parleur bi, dindil haut-parleur bi.
Allo.
Je peux pas, je suis désolée. Góor ñi bëgg naa muy réel, s'il vous plaît. Ay waay góor ñi, sarax leen ñu ngir Yàlla, wan leen ñu ne ay góor ngeen. Lii pour lan la? Góor ñi, lii pour lan la? Góor buy dugg di lemm lemmal nii, non mais sérieusement, mais na dëgër tuuti tamit. Góor buy wax di lemm lemme, du ma am envie lu dul fekk la fi nga toog rek may la mbéj yee la. Mais góor da ngay saf góor, góor ngay wax ñu sentir ne waaw, li nga ngemboo tooj nga ko pour lan? Merci Fatouza. Non mais sérieusement daal, lii daal moom c'est pas la peine. Sa histoire lu mu triste triste triste, booy wax na góore, s'il vous plaît, na góore. Ah, arrêté leen nag. Yii pour yaa ngi woote waat ba mu bañ a réer rek yow, ba ma dugg ci téléphone bi fekk la fa. Du yaa ngi woote waat ay ca rek ba nga woote waat fi di fi lemm lemmal rek, yow maa ngi xaar loolu. Pourquoi? Ah, sa voix bi réel la ne de, sa voix bi góore na de, mais hargne bi moo des. Nu ma bëgg góor buy wax muy dëgër si ñu différencier góor ak jigéen. Man mii sax gis nga ba may wax di teppeeku nii mel ni ku amee ay rab. Instant yi maa ngi mel ni golo gu ndaw di cëppi cëppi fu ne, te pourtant jigéen laa. Ah tamit. Allo, réel waay.
Coucou my bestie.
Coucou ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Sañse nga de.
Merci ma chérie, c'est gentil.
Nouvelle mariée la, dama kontaan.
Waaw. Yàlla njaboot nag, nouvelle mariée nga, da nga kontaan, lu la tax a kontaan?
Sama jëkkër daa war a ñëw.
Kañ lay ñëw?
Su mois bii la, écoutez kii daal.
Moom tabaski bi daal la fas yéene ñëw wala?
Waa.
Mus ngaa ñamante wala musoo ñamante?
Déedéet, musuma ñamante de.
Wuy ma, déjà félicitations à toi, kontaan nañ ci yow, am nga jëkkër, alhamdulilah. Wuy ma, mbaa pare nga rek sa borom kër, xam nga ndax kaljon tooj na bu baax awra ou pas?
Xawma de.
Xamoo?
Non, non.
Même tubéy ji sax gisoo côté boobu ba xam marqué na ou pas?
Non, non, moom nekk fi woon, dafa tukki.
Mu bu tukkee nag yow musoo koo gis mu taxaw?
Ok.
Parce que dama laa naroon ne bu dee mosoo ko gis mu taxaw, bu fekkee lafañ la nag, wo bu dee ma kenn yóbbu nag, waxuma lafañ yi kenn du sëy ak ñoom, parce que da ngeen a sëytaane. Xaar sa foofu ma génn fa, parce que kuti yaa ngi fii toog. Dama ne, ma chérie, est-ce que yow mës nga gis ba mu taxawee noonu, mës nga ko gis photo fu mu taxawee, n'est-ce pas?
Waaw, gis nañ ko.
Sol pantalon solu.